Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan ci biir ak bitim réew ci seen chaîne bi di cabinet Tawfekh TV, ñëwaat nañu ak yéen ci beneen numéro Kàggu Asraar. Ku gis jotaay bi nag, ma toog ko ak Serigne Khadim Sall borom kuréel, nga gis ne xam-xam ndar naa génn, ñëw a waxtaanee nag tomb yu bari yu am solo. Waaye yéen ñëpp ngeen ubbi seeni nopp te gën a yaatal seeni déglu te jël bindukaay yi te xam ne tey xam-xam dina ci feeñ. Balaa dara ma jox leen numéro Serigne Khadim Sall, balem leen rëcc: 77 022 36 46, 77 022 36 46 wala 77 875 58 59, 77 875 58 59. Serigne Khadim Sall mu ngi nekk fële ca Scat Urbam ci en face BS Dore bi. Incha Allah boo ne Serigne Khadim Sall, nit ñi xam nañ ko. Moom nekkul kuy dox ñu koy laajte ay càngatam, kenn du ko werante. Dalaloon nañ ko di leen wax it ne tey moom lañ dalalaat, di leen wax ngeen gën a abonné. Kàggu Asraar nag moom, képp ku koy def ñi dalal la, moom day fekk ma xam la lool comme ni ma ko xamee. Kon Serigne Khadim, ñu bàyyi ko ak kàddu gi. Serigne Khadim, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Malick Sall, ñu ngi lay nuyu, di la fay nuyu, di la jaajëfal ci dalal gi nga ñu dalal encore une fois, te nekkul benn yoon, nekkul ñaar yoon. Ñu ngi la ci sant, di la gërëm. Gis nañ itte ju ñu jox itam ci wàllu xam-xam, ñu ciy góorgóorlu. Ñu ngi lay fay nuyu bu baax, di nuyu mboolem ñi seetaan ci cabinet Tawfekh TV ak émission bi di Kàggul Asrar. Bismillah.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Khadim. Kon nag gis ngeen ko, Serigne Khadim Sall mu ngi nii, danañ waxtaan ak moom ci tomb yu am solo. Kon yéen ñi seetaan di door a jot ci chaîne bi, abonné leen ngeen gën a yaatal liggéey bi, abonné leen nga xam ne lépp lu ñu dugal rek da ngeen ci mën a jot. Serigne Khadim Sall, mosoon nañu am lu ñu waxtaanee ci sama TikTok ci jouru julli ga. Yaa ngi koy fàttaliku?
Waaw, xam naa nga fàttali ma.
Waaw, mooy lu jëm ci wàllu sarax. Waaw, Serigne Khadim Sall, sarax moom, ndax nit ki dafay jékki-jékki rek jël sarax bu ko neex mu def ko, wala nit ku nekk dafa am sarax bu mu war a génnee? Tey sarax la ñuy tàmbalee liggéey bi.
Waaw, wallaay ndeysaan, mu nekk lu am solo. Léegi léegi ki ma doon jokkool ci wàllu sarax la ñu doon wax, maanaam nit ñi ñu ngi ko doon wax comme ni nga ko waxee ci sa benn émission bi ñu doon def ci TikTok bi.
Tey yow laa invité de.
Waaw, nit ku nekk am na maanaam sarax boo xam ne moom rek moo ko am pour génnee ko te bu du ko bokk ak kenn. Waaye am na sarax yoo xam ne nit ñi ñëpp ñoo ko bokkale pour mën koo génne.
Dëgg la.
Mooy sarax boo xam ne boo ko génnee, maanaam day dàq seytaane, nit ñi ñëpp ko bokk. Sarax boo xam ne ku nekk mën na koo génnee pour maanaam pour wàllu wërsëg, te mooy yu mel ni mburu.
Mburu, waaw.
Maanaam nit ñi ñëpp mën nañu génnee yooyu ak ku mën a doon.
Maanaam comme exemple mburu daal dafa universel.
Waaw, mburu dafa universel. Rôle bi muy joué itam toujours nit ku nekk la ko mën a doxal. Yaa ngi dégg. Maanaam damay faral di wax ne mën naa ko baaxee, maanaam képp koo xam ne dafay ut di faral di génnee mburu, maanaam dafay tàggat ci wàllu wërsëgam. Maanaam génnee lu mel ni tey xorom, nit ñi ñëpp mën nañ ko bokkule. Ndax xorom ku nekk xam na ne dafay dàq shayatin.
Dëgg la.
Am na ci yeneen sarax yoo xam ne comme yu mel ni paaka wala ay balu fatel yu mel noonu, daanaka nit ñi ñoo ko bokkule ci wàllu sarax. Mooy balu fatel.
Nga xam ne dafa universel.
Waa kay, balu fatel moom, maanaam nit ku nekk mu di ko génne di ko saraxlu, dafa am nag ci nuñ koy defee. Te loolu itam dëgg Yàlla nekkul lu ñuy joxe fii. Waaye mën nañ cee def rek isaaratun, mooy ak junju loo xam ne maanaam da ngay dem fay nit mu defal la ko. Waaye nekkut bal bi ngay jënd noonu joxe ko.
Macha Allah.
Kon loolu nit ñi ñoo ko bokkale, muy xorom bi nit ñi ñoo ko bokkale, muy wàllu mburu bi ñoo ko bokkale. Waaye ndox moom nit ñi bokkale wuñ ko.
Waaw, ndox, waaw.
Toggulu nit ñi ña bokkale wuñ ko.
Dëgg la.
Mooy jënd ab gàtt ray ko, nit ña bokkale wuñ ko. Am na koo xam ne bu jëndee gàtt, maanaam def ko ab sarax, mbiram moo xam feebar la wala wàllu wërsëg wala lu mën a doon, Yàlla mën na ko caa ubbi. Waaye am na koo xam ne bu génnee xar wala bëy daal di ko def sarax, mbiram dafay tëju.
Dëgg la.
Te mën na am sax feebar dugg ko.
Waaw, mais ñi naan la man du ma rey nag, ndax su ma reyee nangam man dañ ma aaya rey nag.
Noonu la amee. Am na ñoo xam ne rey bokkul ci liy doxal seen mbir. Ni nga amee ñoo xam ne maanaam sangat mooy sangu defarul seeni mbir.
Dëgg la.
Démb rek boo xoolee am na sama benn client boo xam ne dama ne ko waxuma la bul sangu, waaye liy doxul sa mbir dafa bokk ci ñaar yi, mooy sadaxa ak lu ñu tuddee sangu. Waaye lii di li saraxe ak li nga xam ne moom la ñuy tuddee takk, kon mooy liy doxal mbiram, waaye maanaam li nga xam ne mooy sangoo saafara moom du doxal mbiram. Kon nit ñi ñëpp dafa am ku si nekk rôle boo xam ne boo am spécial buy liggéey ci say mbir te yoo xam ne mënoo koo bokkaleeg ñëpp. Man ma maanaam par exemple nga ne sëñ Malick Sall, sëñ Xaadim Sall, boo xadatee tur ya, bu fekkee ne tollu wuñ ci chiffre, mën naa am itam ñu bokkale ay sarax ndax tabixa ya mën naa wuute. Waaye bu fekkee ne sëñ Malick safara la, man ndox la, yow man ak yow wax dëgg Yàlla mënuñu bokkale ay sarax. Su fekkee ne suuf nga, may ngelaw, am na foo xam ne ñun bokkale nañ fa, waaye am na fu ñu wuutale. Ndax yow mi nga xam ne maanaam suuf nga, sa sarax dafay jokkowu ci meññante bi nga xam ne dafay jógee ci suuf. Xam nga ku nekk xam ne ne gerte xob yi ci kaw lay nekk, waaye ñi meññante bi ci suuf lay nekk. Dugub ku ne xam ne ne ci suuf lañ ko bayee, waaye ca kaw la focce bi di nekk lañuy jëfandikoo. Kon gis nga ko, waaye ci suuf la jógee dem ci kaw. Gis nga ko boo demee gulet ci mango wala ci ay banaana, fir yooyu noonu. Gis nga ni mu nekkee, donte ku ne suuf mën na koo saraxe, waaye këm ëppal importance ci mu saraxe ko mooy ki nga xam ne dafa nekk ngelaw.
Dëgg la.
Dégg nga ko. Yooyu yëpp ndax kee ci kee lay ëppee doole ki nga xam ne ngelaw la, waaye ki génnee gerte gi ak ki génnee maanaam meññante bi nga xam ne ci suuf lay nekk, kooku tabixa boobu, kooku boobu mooy ëpp doole ki nga xam ne dafa nekk ngelaw wala mu nekk ndox, kee mooy gën a doxale nag.
Macha Allah.
Waaw.
Sëriñ Xaadim, waxtaan am na solo, xam-xam commencé naa génn, waaye sëriñ Xaadim dañuy génn ci sarax ndax sarax sa spécialiste la. Waaye li ci des dañ ko bàyyil gars yi ku woote ci 77 022 36 46 wala 77 875 58 59.
Nga baal ma sax ci sarax yooyu rek ma tënkee ci, maa ngi jéggalu ci dog gi ma la dog.
Waaw.
Waaye gis nga sarax, damay wax rek ci wàllu sëriñ si ne sarax dafa am saaxa, mooy waxtu, heure biñ koy saraxe. Bés bu nekk man dama koy faral di wax ne bés bu nekk am na heure bu saraxam commencé ak heure bi muy jeexee. Dégg nga ko? Heure bii la commencé, jeexee heure bi. Sarax itam fonk nañ ci bés bi ngay saraxe nga xool ci waxtu woowu noonu ndax waxtu leer la wala déet.
Macha Allah.
Somp nañ ci itam bu dee bés bi tey, xam nga mu ngi nekk 21 tey ji, maanaam ci talaata gi.
Ci talaata ji nga xam ne ci lañ tourné.
Xam nga dafa ruus. Dafa am sarax boo xam ne ci bés yu ruus yi ci lay gën a aajowoo nga di ko def. Bu dee ci bésu leer yi dafa am sarax yoo xam ne bu dee ci wàllu wërsëg rek nga bëgg moom, da ngay def ci bés bu leer ak ci heure bu leer. Su ko defee maanaam mbiri gaaw. Soo ko defee maanaam luñ la ñaanal ci kartunu Yàlla mu ànd ak sarax yooyu rek, da ngay gis buntu feeñ ci nu mu gënee gaaw moom. Kon loolu rek laa ci doon yokk, maa ngi jéggalu.
Macha Allah, noonu am na solo. Buñ jógee ko ci lu jëm ci wàllu sarax nag, dañuy ñëw nag ci sëy. Sëñ Xaadim, ndax jaaxle woo ci divorce yi léegi nu mu bëree? Waaw, divorce yi lu koy waral, Cheikh Khadim?
Waa divorce yi nag li koy waral dafa bëri ay causes yu bëree bëri yoo xam ne mën nañ cee wax fii ba suba tëddu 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 dagg. Ndax sëy dafa am ñoo xam ne dañ koy def ngir jaamu Yàlla. Am ñoo xam ne danañ ko def jaamu Yàlla, waaye danañ ci dugal ay intérêt.
Wallaay ndeysaan.
Waaye bu fekkee ne ñaar yi ngi cey ut yëpp gisoo ci benn, boo moytul sa sëy mën naa yàqu. Ndax boo dugalee na da ngay jaamu Yàlla, waaye nag am na intérêt may am, kon intérêt bu fa amul rek, boo moytuwul nga da nga ko doon def jaamoo Yàlla. Kon intérêt ya nga ci dugaloon bu amatul sëy ba day yàqu. Ma intérêt nag moo xam ne da ngay sëye ngir ab xaalis boo xam ne toujours da ngay xaar ci sa borom kër mu jox la ko. Bu fekkee ne gisoo ko, yooyu dana koy indi, cause la ci moom. Am na itam bu fekkee ne maanaam soxna soo xam ne dafay sëy, ki muy sëyal maanaam puissance sexuelle li ñuy wax, maanaam koo xam ne amul kartanu sëy, te boo xoolee maanaam góor yoo jël fukki góor yoo jël sedd yëpp mën ngaa wax ne ci bu fekkee ne tëlewuñ 100% itam.
Ko wàññi.
Waa Waa kay, maanaam leer na leen ne ñoom amatuñu dooley sëy.
neuf yi sax.
Soo xoolee daanaka léegi sëriñ si li ci ëpp li ñuy gën di yëngu sax moo ci néew doole, néew doole rek la ñuy wax. Ndax boo jàppee tey ji ay yenn télé yu bari fii, léegi sëriñ si li ñuy wax ci mooy néew kartan la ñuy wax. Néew kartan nag li ci ëpp boo xoolee tey ci émission yu bari ci sama benn xarit sëñ Malick Sall, da ngay gis dafay Waa damay jël ci moom tuuti ndax sama soppe la rek.
waa yow laa invité.
Moom dafay wax ne Maanaam puissance sexuelle li koy indi lu ci bari mooy nit ñi dañoo bëri caaxaan, fomm dafa bari léegi. Te ci soxna nag boo ko takkee mu bàyyi kër waajuram ñëw ci yow. Bu fekkee ne yooyu mënoo ko ci satisfaire, am na droit génn ci, te boobu intérêt la, mënoo ko ci génnee.
Dëgg la.
Dégg nga ko? Mooy ci li ñuy lekk na dafay sababu maanaam tey ji maanaam góor ñu bëri di tële. Ak itam maanaam fa bu bëri bi nga xam ne dañ ko nekk di def. Ak itam li nga xam ne dafa am ci jamono ji mooy réseaux sociaux yi nga xam ne tout le monde valable te dugg ci site internet yi di xoolaan li nga xam ne dafay dem ba day tëdd seeni sidit, seeni awra. Ba du ñuy tële, te bu ñu tëlee rek wax dëgg Yàlla ubbi nañ buntu soxna su nga xam ne dafay ñëw pour sëy. Te gisut fa loolu dafay dem, ndax li ñuy faral di wax ne maanaam lekk moom am na kër ndey, am na kër baay. Bu doon loolu rek soxna sa mën naa toog kër ndey ma kër baay, waaye dafa am lu ko fi indi. Kon soxna moom ñeenti maa bu ko góor amul, mooy ñeenti maa yi bu ko góor amul rek na bàyyi soxna te bañ koo wut.
Aca leeral comme ñeenti maa yi.
Ñeenti maa yi moralement la, mentalement, physiquement, tuuti xaalis ma. Yii moom góor gu ko amul bu yebut mën ngaa toog. Kon sëy moom ñeenti yi moo koy accompagner.
Wax ji nag sëriñ bu ko génnee dinaa ko dóor. Lii moom sëñ Xaadim moo ko xam.
Waaw, kon soxna su nekk nag jàppal ne ci lii lay ut ci góor yi.
Ndeysaan, macha Allah.
Ñeenti maa yi daal: moralement, physiquement, mentalement, tuuti xaalis ma.
Wallaay ndeysaan.
Soo ko xamul rek boo yebu toog.
Dëgg la.
Ndax jigéen ñi lii la ñuy sëy mooy matérialisme. Damay wax ne nag war nañ bàyyi xel itam ci xew yi ñuy xew léegi. Bokk na ci itam lii daane ci sëy yu bari. Mooy bu fekkee ne yow da ngay takk soxna, seen relation yàggagut yenn yàgg yi, ngay ñëw wane fa am xaalis bu bari, ñëw def baas boo xam ne rek daanaka baas bi ngénte na ab taaw. Nga ñëw waa kay gis nga ko baasu 1 million, ndax am na ñoo xam ne boobu baas yoo xam ne dañuy jëlaale sax encore ay togg kon ñu ñëw. Nga jël loo xamante ne yow dajale nga ko ay ati ati at. Maanaam moo xam da nga ko dajale 3 ans, am na ñoo xam ne balaa ñu takk soxna dajale nañ lu nga xam ne ay at lañ ko liggéey, ñi di ko def moo xam ci ay compte banque wala ñu di ko def sax ci ay natt yu ñu kii di ko dajale ba xaalis bi nekk ay 5 millions. Maanaam 5 millions wala 4 millions ku ko def ci ab mariage fu nit doon mu danaan borom alal la. Te moo ne daf koo dajale waaye yoru dara. Léegi nag loolu nga xam ne fond la woon, nga xam ne mënoon nga ci def ab commerce wala nga defoon ci beneen liggéey, mais nga ñëw émale ko ci benn bés, ku gis yaakaar ne da nga am alal. Léegi nag loolu boo ko defee, sa xaalis jeex, maanaam sa soxna gis na yow amatoo dara, saa boo la laajee nga gàntu ne ko xaaral ba suba am na lu ma yaakaar. Bu ko fa gisatul rek day jàpp ne da nga koo fen, te loolu ab trahir la. Kon yooyu danay indi ay causes yu nga xam ne ci wàllu divorce dana ko indi. Waaye jigéen ñu bëri itam danañuy ndamoo itam wax dëgg Yàlla ñu leen di konteel ay sëy. Te bu ñu waxee ñun suñu ay waajur wala famille suñ fa, wala du ma jël sa exemple rek ci ñun, ndax am na ci famille yu bëri soo fa demee sëy nañ te mosuñoo fay, te seen jëkkër yi def nañ leen lu nekk ñu toog di ko gérer. Li indi woon loolu itam mooy jigéen ñi dañu daan muñ yu bëree bëree bëri, waaye itam dafa fekkoon góor ñi nekk jàmbaar tam. Dañu nekk jàmbaar ci biir kër, nekk ay responsable. Waaye góor bu nekk responsable dajeeg soxna su baax su bëgg lu baax, bu ko neexee mu xëy ñaan lu baat ñu may ko ko. Ndax tam wax dëgg fa Yàlla sëy dafa laaj ko responsable, ñeme ko assumer te di def li yunfiqu saati min saati, di dundal sa njaboot ci dund bu nga xam ne bu teey la te bu gën la bi yonent bi joxe exemple. Waaye ku ko mënu itam defoo ko sa soxna bu ko neexee dem. Kuusi daal dafa bari lool, waaye ñuy ñaaxaat soxna yi ñu gën a góorgóorlu ci sëy. Ndax sëy bu ko mag ñi daan def dañ ci daan jublu ngir njaboot gu barke. Nee na ñaari kaas la, kaasu kaane ak kaasu suukar. Kaasu suukar soxna su ko choisir sëy pour sa bopp la. Képp ko choisir kaas bi nga xam ne pour kaane la nag pour sa njaboot la. Te yaakaar naa njaboot moo daan tax jigéen ñu bari di sëy. Waaye jigéen ñu bari léegi dañuy sëy ngir seen avenir, mais sëy ñu pour seen avenir u doom.
Macha Allah, macha Allah. Ba tey ñu fàttali ne yéen a ngi ci seen émission Kàggul Lasaraar. Xam naa danañ ne Kàggul Lasaraar moom xanaa li muy gëj a am danay bari. Li ko waral rek mooy du ku ne lay dalal, du ku ne lay dalal ci Kàggul Lasaraar, waaye képp ku ngeen gis mu toog ma toog rek ku ma xam la incha Allah rabbi. Sëñ Xaadim, dañuy dem bitim réew. Sëñ Xaadim, jafe-jafe këyit dafa bari ci réew mi.
Dëgg la de.
Ñu bëri dañu nekk bitim réew am jafe-jafe këyit. Sëñ Xaadim, mbëkk mi itam gis nga ko.
Wallaay wallaay, dëgg la, mu metti lool.
Ñu bëree ngi dee. Am nañ jotoon na àgg ba Maroc. Andiwaat nañ leen Sénégal. Sëñ Xaadim, nit ki.
Am na sax ñu génn réew mi. Seen gaal këpp.
Voilà. Nit koo xam ne itam dafay dem ambassade. Ñu laaj ko ay frais de dossier lu ne ñu laaj ko ko mu dugal xaalisam. Ñu jékki-jékki ñëw ne ko mayuñ la.
Sëñ Xaadim, looy def ak ñu mel nii ñëpp ma ramassé?
Waaw, d'abord li jiitu ci problème bi sax, cause boobu li ko waral mooy suñu état yi ñoo nasax. Suñ ko mënee wax.
Noonu la demee kay, dañoo cuune.
Ndax jeunesse su Sénégal, seen yaakaar dafa tas ci ëllëgu Sénégal. Ndax pauvreté, nit ku nekk kenn xam na ne kenn bëggut ko.
Dëgg la.
Te nit ku nekk boo sañoon di nga am loo yoree sa njaboot, sa yaay ak sa pap ak i say rak. Say soxla bopp sax yow mënoo koo faj. Boo gisee ab yoon da ngay tukki. Man conseil wu ma ñuy tukki pour ñu continuer ci voie bi ñuy def, ndax voie bi c'est illégal, te illégal du ma ko digal kenn. Waaye nag réew mi moo toll foofu. Kon état bi na bàyyi xel ndaw yi réewam, donte mu ngi góorgóorlu nag, mais na gën a góorgóorlu mu jox yaakaar ci ndawam yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi. Ndax yaakaar naa loolu, boo xoolee ñi fal président, li ci ëpp mooy jeunesse bi, ndax jeunesse bi ñoo fi ëpp. Kon ñu bàyyiloo xel loolu état bi. Waaye yaa ngi wax ci wàllu kayit bitim réew. Mu mel ni ñun ñi di si yëngu ci wàllu asaraar, gis nañ ne suñu mbokk moodu moodu yu bari dem nañ ay at, mënuñu ñëw, te ñu ngi jël seen xaalis itam. Li ci jiitu laay njëkk wax balaa maa ñëw ci sëriñ si ñu jox seen xaalis ñu di leen ñaanal. Xam nga dañuy jël, daanaka dañuy yeb sëriñ si sax, ndax moodu moodu yi danañuy jël maanaam seen alal ju bari dugal ko ci kayit, jaar fi ñu war a jaar yëpp, joxe xaalis bari ngir xaar seeni kayit, mais duñ leen ko jox. Loolu itam dama xamoon ndax réew mi, réew yooyu ñu nekk, ñoom am fa kayit moom dafa mel ni dañu bëgg moodu moodu yi génn dem ci seen réew wala lan. Waaye man lu ma jaaxal la, ndax ñoo ci xam ñu bari dañ lay wax ne la kayit yi ma doon lijjanti, liñ ma laaj ci alal yëpp def naa ko. Te am na ñoo xam ne dañ ciy jël sax ay avocat di leen fay pour ñu leen di jàppale ci ay kayit, mais mënuñ ko am.
Xam naa ci dara, waaw.
Li ci leneen la nag mooy itam mooy su ñun ñi nga xam ne dañuy ñaanal ay moodu moodu ñu nekk bitim réew ci wàllu kayit. Te wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi ci sant Yàlla di julli ci Mawlana Rasulullah ci loolu. Ndax dañu jàpp ne ñun de ay jaam lañ yu xeebu rek, di ñaan toujours Yàlla. Damay wax kayit, li ci jiitu nga di ci ñaanal jaamu Yàlla bi, fexeel nga xam moom ci ban, ci yii may wax nag. Mooy fexeel nga xam wàlla xel mu nujum moom ci ban biddiw la bokk. Fexeel nga xam moom ci ban tabian la bokk. Gis nga ñaari soo ko xamee ci nit ki, ci wàllu kayitam, ndax biddiw bi dafay déplacé wu di va-et-vient, di dem di ñëw. Bu fekkee ne dafa am waxtu woo xam ne da nga ciy ñaanal nit ki wàllu kayit, fekk biddiwam dafa tukki wala mu tombeeg biddiwu jàmbur bi nga koy ñaanal. Biddiw boobu nga ñaanal, nga ñaan noonu, maanaam mun naa jëriñ keneen koo xam ne moom la tombeloon at, fekk moom ñaanal li nga war li, maanaam yow li la war yow sëriñ bi def nga ko, mais da nga tombe biddiwam dem tukki, wala nga tombe biddiwu jàmbur boo xam ne tomb la ak moom. Yow dafa mel ni biddiw yi juróom-ñaar yi may wax mooy samsu, xamar, mariix, musaaridu, comme ni ma ko waxee, mustara, maanaam zëhratu, zuhal. Léegi nag man kii dafa nekk mustara, nga ñaan ci waxtu mariix, yow mënoo jëriñ waxtu mustara. Kii dafa tombeek mustara, nga ñaanal ci waxtu woo xam ne waxtu muxtaaridu la, mënul ko jëriñ dara. Kii sax dafa nekk muxtaaridu, di nga ñaan ci muxtaaridu ci njëlbeenu minute yi, da ngay sonal sa bopp rek ci wàllu kayit di nga koy ñaanal, du gis dara. Waaye bu fekkee ne xool nga mu dimbale la, mu wax la maanaam bés bi mu judd, moo xam lundi la judd wala vendredi wala samedi wala dimanche, mooy la heure sàngam laa si judd. Tableau bi ngay dem nga xool, lu yomb la ci wàllu biddiw. Biddiw yi nag am nañ ay buruj yoo xam ne 12 la. Am na ci yoo xam ne ay kawaakib manazil yi ñu tudd 24 la. Léegi nag yooyu dafay dimbale maanaam jaamu Yàlla bi nga jël ne kii Modou Ndiaye la tudd, wala sax Aram Diop exemple. Aram Diop nag tur woowu rek moom ci tabixa bi nga koy doxal, génnal tabixa bi génn benn. Léegi nag Aram Diop moom ban waxtu la judd mënoo ko, tabixa soxlawut. Maanaam nit ki ci waxtu bi mu judd, midi la judd wala 10 heures, loolu soxlawu ko.
Wala wala neer wala noor.
moom Aram Diop Aram waa kay soxlawu ko. Waaw, maa ngi waaw, am na ñoo xam ne dañuy wax ne maanaam tabixa yi, maanaam ñi nawet ak la kii, non non, yooyu moom maa ngi jéggalu. Soo ko naree wax rek ci nit ki, da nga naan ko kon nit maanaam saa bu ne du di jotee da ngay dee, bu noor ñëwee nga dundaat.
Déet, bu waa da nga naan sax ñaari tabian la moo am, mooy safara ak ndox.
Exactement. Moo tax dama ne kon yow ñi nga xam ne maanaam.
Seen mbir da nga ne la ñii duñ dox ci waxtu sàngam. Mooy doomu aadama kon waxtu sàngam bu jotee dafay dee, bu waxtu wañ passé mu dundaat. Loolu wax loo xam ne yu tekk dara la. Kon moodu moodu moom ci jamono yooyu nga koy ñaanal mu am na ñun yuñ ciy def yoo xam ne maanaam nit ki ci tànkam, ci tànk droitam lañ ko koy takkal. Maanaam bu jëlee mesure ñu xam ni mu toll, mu wax réew mu nekk ci réew. Bu dee par exemple koo xam ne la ku dëkk France la, nga laaj ko fu mu dëkk ci France, mu ne la Nice laa dëkk wala Paris laa dëkk wala Marseille. Léegi damay laaj ci Marseille googu. Marseille mu ngi mel ni nga ne Sénégal ne Dakar. Boo ne Dakar, man fan laa dëkk ci Dakar? Du Scat Urbam.
Scat Urbam, waaw.
Est-ce que Scat Urbam rek moo nekk Dakar? Am na Grand Yoff, am na Parcelles, am na Grand Médine, am na Médina, am na Thiaroye, am na lépp. Léegi nag maanaam quartier boobu nag ca Paris moom ngay jël dugal ci Paris, dugal ci quartier ba, dugal ci France. Su ko defee da ngay indi réew ma, indi raison ba, indi quartier ba. Su ko defee nag nga def li ngay def, turu ndayam, turu baayam nga def ci biir, jox ko. Am na ci soo demee ci alquran tudd duñ tudd nag benn
aaya. Waaye nag defal ndànk, sëriñ si nga xam ne xamuñu dara dañuy seetaan tam sóoraale leen.
Waaw, moo tax ma ne dañuy tudd benn saar. Soo demee ci suuratu Anshiqaaq, am na ci aay boo xam ne dañ koy bind ci limu kun. Jox la nga takk, jox la nga sango.
Kun moom mën nañ leen ko may, mooy 70.
Jeex na tàkk. Su ko defee nga jël, xam nga kun dafa yéeme. Kun mooy 70. Waaye Allahu mooy 70. Ndax Allahu 66 la, waaye alif ak laam-laam asaxeer quatre chiffres la. Xam nga kun 70 la, ndax keef la ak 20. Keef 20 nun 50, 70, ku ne xam na ko. Allahu 66 la, alif 1 la, laam-laam ñaari, 30 30, muy 61 plus xasaxeer mi 66. Waaye nag boo jëlee 66 nga plus ci alif gi muy 1, laam gi muy 2, muy 2 xaraf. Te beneen laam gi muy 3 xaraf. Asaxeer gi muy 4 xaraf. 4 boo ko plus ci 66 lu mu lay jox? 70.
60,
Kon Allahu mooy 70, Allahu kun mooy 70. Kon yooyu yëpp maanaam ñu ci bari yoo xam ne lu mu mënul def amoon. Su ko defee kon kii bëgg kayit yoon woowu lañ koy ñaanale. Su ko defee Yàlla jàppandalal ko mbir ya. Càngat ba mu def ko ci heure bañ ko bëggee te mu bañ ñaa nëbb. Su ko defee incha Allah ci kattanu Yàlla ci lu gaaw lu gàtt. Ndéem sob na Yàlla.
Macha Allah.
Yàlla dana ko nangu ci lu mu gën a gaaw.
Jërëjëf sëñ Xaadim, waxtaan wi neex na de, man lii laa bëgg. Maanaam dama bëgg xam-xam. Man moom képp ku toog ma toog, waaw, xam-xam rek la ñuy développé incha Allah rabbi. Sëñ Xaadim, loolu am na solo, waaye nag bu ñu jógee koo ci loolu tam.
Sëriñ saa seen nax nag moodu moodu yi bari, moodu moodu yi ci liñ leen di lekk ci wàllu kayit yi bari na lool. Maa ngi ci jéggalu nag. Li tax ma dog lool sax. Maanaam dama ci xam ay nit ñoo xam ne sama téléphone yor naa ci ay vocal yoo xam ne ci ay moodu moodu. Mën naa ci tudd sëriñ su baree baree bari.
Billaahi.
Lekk ci xaalis yoo xam ne maanaam dañ lay wax na la mën naa laa ñaanal ci kayit.
Te dañ lay àppal Wallaay dañ
kayit woo sangoo sax. Loolu nag nañ ko ba ak dig la jaaro boo xam ne dafay tax maanaam sa kayit jàpp ne.
Te naan la jaaro ji jinne jee koy andi.
Te doo jot dara.
Man de dama naan la kon xaar, kon danaa yónni jinne ji ma jël si.
Nañ ko bàyyi nag, waxuma ko nag pour jox sa pour def maanaam man sama bopp exemple, non.
Bamba.
Damay laay biir te am ci ay résultats yoo xam ne mënoon naa ko jël léegi sama téléphone.
Sëñ Xaadim, dama la bëgg a wax dara. Nit ñi ñaanlu dañoo sonn.
Wallaay ndeysaan, dama leen yërëm lool.
Dañ leen di dóor guddeeg bëccëg, guddeeg bëccëg, guddeeg bëccëg.
Yàlla xam na ko.
Waaye nag bàmmeel nga ñëw incha Allah.
Wallaay wallaay dégg.
Sëñ Xaadim, bu ñu jógee koo foofu dañuy dem nag ci nopp.
Ay la.
Am na càngat nag boo fi développé woon.
Cey nopp.
Boobu moom xam naa ne am na ñu koy xaar. Boobu la ñuy ñëw, danañ ci ñëw. Waaye dana ñëw ci nopp, waaye buñ paree tam sëñ Xaadim, ah, duñ fi jógee ko te waxoon ci tolluwaayu réew mi nag.
Mënul ñàkk, réew mi ko laaj fi mu ne nii.
Sëñ Xaadim, luy nopp? Laa ilaaha.
Nopp day. Nopp day, nee naa ne sëriñ bu nekk de war naa mën nopp.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndax man jàpp naa ne xam-xam bi gën a sax yomb, man damaa jàpp ne nopp la.
Dégg naa noob lañ doon foyee ca daara ja pour noob nit yi pour waaw pour
Loo xam ne nit ki daf ko doon foye di ko foye ba mu nekkee temps xale.
Wallaay ndeysaan.
Ba tey jii maanaam ku nekk xam ne man de nopp, man mun naa wax ne man nopp maa ngi jéggalu sax sama borom, man nopp géej laa ci.
Waaw.
Yàlla rek a tax may wax nopp moom. Man géej laa ci, dama cee wóolu sama bopp.
Dëgg la.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Fi mu ne nii man am na nopp yoo xam ne sax maanaam gaaw mën naa koo def ci 5 minutes. Am na ñoo xam ne xam nañ ne am na ci deru mbëtt bi ñuy booleeg xaalis. Boobu kéemaan la.
Am na ci noob yoo xam ne yu ñuy boole ak ay deru till la. Am na ci noob yoo xam ne su ñu takk ci tànk la. Am na ci noob yoo xam ne sax maanaam da nga koy raay sa xar kanam. Yaa ngi dégg? Am na ci noob yoo xam ne maanaam da ngay bind li ngay bind teg ko sa dàppeelal, boole ko ak lem tëdd ci.
Allahu akbar.
Waaw, ci yooyu am na ci boo xam ne maanaam laajul benn ay alquran, maanaam ci benn garab boo xam ne.
Ay tegtal la rek, waxal ay tegtal la.
Waaw, moo tax ma ne da ngay dem ci benn, am na ci benn garab boo ci garab lañ koy liggéey pour junj leen rek. Garab bi duma ko tudd.
Wallaay ndeysaan.
Waaye da ngay jël ci ñaari xob bi.
Ñu gën leen sonal te garab boo garab gu njaboot la rek.
Waaw, su ko defee boo jëlee ci xob yi ba pare Nga bind ki nga xam ne moo nekk taale bi mu féetewoo ci kaw, matlu bi mu féetewoo ci suuf.
sonn nag dem xooli ko.
Nga jël lem sotti ci ba mu fees, tëddal benn bi mu tëdd ci kaw. Nga fanaan ci 3 fan. Kooko def bu soobee Yàlla dana la topp. Am na ci nopp boo xam ne itam nopp bi maanaam moo xam ku góor la ku jigéen la. Ci jamono bi mu demee bay waaj a jaxasoo ak borom këram wala soxnaam, ci la koy jëfandikoo. Ci tooyaay bi. Maanaam loolu kéemaan gi mu kéemaan mu ngi mel ni par exemple nga yor sa xaj, ni mu lay déggalee wala ni mu lay déggalee, maanaam nopp boobu noonu lay def. Man nopp boobu sama ko ragal ba sax daanaka Du ma ko jox, du ma ko joxe sax koo xam ne nekkul dëgg dëgg sëyam dafa am problème.
Dëgg la.
Maanaam ma yërëm nit dëgg moo tax ma koy jox noppam. Ñi ma xam xam nañ ne ñi ma koy jox bariwul. Waaye nopp la boo xam ne maanaam dafa jéggi daye, waaye doo ko jox na koo xam ne nekkul ci bu mu sëy.
Waaw.
Ndax nañ koy defee moom ci jamonoy jaxasoo la doon.
Macha Allah.
Moo tax nopp man Yàlla dimbale na ma ci jaamu Yàlla ba nga xam ne ni ma dimbalee ci comme par exemple yi nga ay càngat yoo xam ne ci bésu alxames lañ koy liggéey. Noonu lañ amee tey càngat boo xam ne tey talaata bi, mardi bi lañ ko waroon, lañ ko doon liggéey. Te ku ne xam na ne nu niñ koy liggéeyee xaatimu Suleymaan bés bu nekk dafa am bés bu mu war a dox, comme ni ñuy wax sànq ci xel mu Jóob. Moom xam nga juróom-ñaar la: fardu, jabaar, zakoor, waab, xabiir, zakiyu. Noonu la moom lañ tëggee fa jazaza xazaza, ñu def ko yaa fardu, yaa jabaar, yaa zakoor, yaa zawab, yaa xabiru, yaa zakiyu, mooy samedi. Yaa ngi dégg wax de.
Waaye gaa ngi jàng de.
Waaw, lii nag moom jàng tax dégg taxoon nga xam ko.
Code la de.
Da ngay toog kon su ko defee maanaam noob wax dëgg fa Yàlla war nañ ci di gën a xóotal suñu gëstu ci jàng, ndax li tax loolu mooy nit ñi seen sëy yi dafa am problème. Sànq ci biir wax yaa ngi wax ne li tax sëy di am problème te dafay soxla woo itam ay ñaan, ndax am na ñu nga xam ne ay yàqkat lañ. Ku ne xam na ne ñun ci ñu yëngu xam na ne am na ñoo xam ne ñu ngi ñaan toujours di dëddale ay nit ngir ay sëy yoo xam ne dafay am problème. Yaa ngi dégg? Am na ñu waa kay, am na ñoo xam ne par exemple dañuy ñëw di sëy si biir kër, am si soxna su nekk ci kër gi, moo xam goro la wala lu mën a doon, daal di bañ soxna si lool. Su ko defee il faut mu ñaanlu ci sëy bi, kooku il faut mu noob ko. Léeg-léeg jëkkëram mën na toog ñu def ko loo xam ne xolam day bon ci soxnaam te soxnaam defut ko dara. Soxna si itam noonu, léeg-léeg xolam day bon, ya da nga yaakaar ne jëkkëram daf ko def dara, fekk defut ko dara. Kooku il faut tam mu soxla woon nopp. Am na si ñoo xam ne itam dañu nekk ci ay bërëb di liggéey, ñàkk déggoog seen patron, mais foog ñu nopp seen patron, loolu dara nekkul ci. Te loolu ñun ñu ngi ciy dimbale ay jaami Yàlla te Yàlla rek tax. Te wallahi ñun ñu ci kii lañ ci am ay retour yoo nga xam ne maanaam dañ ciy sant Yàlla. Léeg-léeg itam man maa ngi jégalu sax, Yàlla dana ma boole ak ay jaami Yàlla yoo xam ne ci loolu man dañ may gërëm ci loolu ba léeg-léeg sax dama ci am kersa, mais dama leen di delluwaat toujours ne loolu suñu borom moo nu ko dimbalee, ñu delluwaat lépp suñu borom.
Sant Yàlla la. Jërëjëf sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim nag lu ñu dese ci ay minutes dootul bari. Xam na am na ñoo xam ne découragé nañ ndeysaan, ndax xam-xam da leen ñor.
Ndeysaan.
Waaye nag mu ngi noonu, mu ngi nekk Dakar, Scat Urbam, en face BS Doré bi. Ngeen mën ko woo ci 77 022 36 46 wala 77 875 58 59. Kooku mooy numéro Serigne Khadim Sall borom kurus gi. Yéen a ngi ci seen émission Kàggul Asrar. Sëñ Khadim, am na càngat buñ fi mosoon a waxtaane, muy càngat bu doy waar ci wàllu inde beeg yu mel noonu. Bëggoon nañu nga leeralal ñu ci càngat boobu nu mu demee.
Duñu wax lañ koy liggéeyee nag.
Déedéet.
Waaye danañ wax niñ koy defee rek.
Ak njariñ li.
Waa kay.
Voilà.
Mooy càngatu inde bi.
Bu ñu paree ñu ñëw ci cat. Loolu ñëw nag ci tolluwaayu réew.
Waa kay, càngatu inde boobu ngeen fi déggoon, am na boo xam ne inde la, am na boo xam ne njaq la. Inde bi moom niñ koy jëfandikoo, yow mi nga xam ne da ngaa feebar, yow mi nga xam ne da ngaa bëri ay gàllankoor, ay cat ak yu mel noonu, wala nga bëgg musluwaay, inde bi ci dañ koy sangoo.
Moom la ñuy wax rek mooy da ngay jël indi bi nga teg sa bopp, jël saafara bi sangoo may wàcc. Te waxtu wi nga ko mën a def itam waxtu timis la. Waneen waxtu wa tam waxtu fajar la. Mooy koo xam ne dafa am gàllankoor mu bari lool ci moom, wala mu gis ne dafa tëju, wala mu gis ne dafa feebar. Indi bi loolu moo ko tax a jóg. Te nañ koy bindee ca suñ demee ci alquran ba sax moo njëkk a yéeme. Maanaam dafa am yoon wi, yoon woo xam ne moo yoonu suba wa, moo am yoon woo xam ne moo yoonu timis wa. Noonu lañ koy liggéey. Bu ñëwee nag ci njaq ba, njaq bi moom itam li ko tax a jóg kaaraange la. Ñaar la ci am, mooy da ngay yëg ci kaw terrasse nga sangoo ko, wala nga yëg ci kaw garab nga sangoo ko. Te boo koy sangoo, maanaam boo sangoo pare, bu dee ci garab nga yéeg, da nga koy jël nga sànni ko sa ginnaaw mu toj. Booy wàcc ci kaw garab gi doo geesu, doo geesu sa ginnaaw mukk. Te njaq bi boo koy sànni tam da lay leer la, da nga koy sànni sànni bu dal mu toj. Léegi bu tojee nga daal di dem sa yoon, bu ko geesu. Soo ko geesoo liggéey ba du toj. Soo fekkee ne nag xool nga sa kanam ba geesoo, lépp lu ñu la defoon dafay dëñ. Kon boobu mooy benn, mooy ci kaw garab gi. Ba ca toppaat mooy bu dee yow mi nga xam ne da ngaa dëkk ci kër goo xam ne këru terrasse la. Maanaam mën nga yëg ci kaw terrasse bi. Ba yëg ci kaw terrasse bi, maanaam nga sangoo ko. Boo ko sangoo ba sa ca saafara bi jeex, nga jël njaq bi nga sànni ko sa ginnaaw. Boo ko sànni sa ginnaaw nga daal di dem continuer sa kanam, moom itam doo geesu. Ni ma waxoon ci garab gi rek, su fekkee da nga kaa geesu, lañ la defoon tojut, mu nga fa. À zéro nga commencé waat. Bu fekkee ne nag da nga xool sa kanam daal di dem, yow lépp luñ la defoon dëñ na. Te ci saasi nag lay dëñ. Amul sangatu 3 fan, amul 2 fan, benn fan la, ci benn waxtu la. Noonu lañ koy defee incha allah.
Macha allah. Kon ñu ñëw nag ci tolluwaay réew mi, sëñ Xaadim.
Cangatu alxames ba bi ma doon wax nag, baal ma de. Ne dañ koy jëfandikoo, bind ko ci alxames ak ajuma. Kooku itam ku képp ku ko bëgg moom ci wërsëg kese lay dox, amul ci leneen li muy dox. Ndax yee ma wax mooy cat ak feebar. Bii ma wax nag pour toj liggéey la, waaye bii may wax alxames ak ajuma ba tey moom ci ñaari fan yooyu kese lañ ko mën a liggéey. Koo ko jëfandikoo da nga gis résultat moom itam ci balaa 7 fan da nga gis ay mbir yoo xam ne yu bees la ci yow, ay jadit incha allah.
Macha allah, jërëjëf sëriñ Xaadim Sall. Kon ñu ñëw ci actualité. Gis ngeen ne yéen a ngi ci seen émission Kàggu Asrar, ngeen koy am fii ci cabinet Tawfekh TV. Man wax naa leen ne képp koo xam ne dalal nañ ko émission, ngeen gis mu toog, ma toog, ngeen gis sama image, ñun ñëpp ñu bokk toog. Borom xam-xam la, wóolu naa ko. Sëñ Xaadim, sa mbokk ci daawa bi muy Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw, ndeysaan, ko baax.
Mu ngi ci tawat. Mu ngi ci kaso bi. Juge bi mayoon na ko liberté provisoire. Procureur de la République ci pouvoir am moo def appel. Beneen ba tam mooy Ousmane Sonko jàpp nañu ko. Ëllëgu Ousmane Sonko. Waaye moom tamit mu ngi ci dans mu ngi hôpital pavillon spécial lañ wax. Yàlla na Yàlla wéral leen. Pape Alé Niang itam am na liberté provisoire. Waaye itam moom it gis ngeen grève de la faim la amoon. Ba xawoon na laati kaaf. Tey nag danañ bëgg sax grève de la faim buñ ko mën a indi ci gisinu l'islam. Ak tamit loo ci ëddi rek ci sa gis-gis incha allah balaa ñoo yëkkati jotaay bi.
Jërëjëf, li may njëkk a wax ci côté wàllu woowu mooy man dama koy ñaan toujours ku ma amat émission. Yow nag suñu xarit nga. Waaye nag ñun dañuy ñaan ne suñu kàddu, waxuñ duñ wax ci politique de. Waaye ci jumtuwaay yi ñuy jàllale ay kàddu, dañ ciy ñaan kuñ ci mën a seqal rek mu may ñu.
Sëñ bi da ngay bañ ñu woo la téléphone ne la
Déedéet, Yàlla xam na ne du loolu.
Kaay uyu.
Xam nga lan moo tax? Ñun dañoo njaboot. Njaboot gi mooy dafa am ñoo xam ne ñun dañ leen a njaboote. Njaboote gi nag waxuma njabootu gaño, mais dañoo am ñoo xam ne dañu am yaakaar ci ñun. Ñii dañoo far fii, ñii far fee, te bëgguñu kenn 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 jéppi suñ doxalin ak ñun, wala kenn ko nga xam ne daf ñuy jàppal benn en. Waxuñu nag duñu wax dëgg, dañuy wax dëgg rek, mais mbirum àddina muy mbirum politique dañ cee bëgg rek la Sëñ Saliou Mbacke waxuñu du ko ci roy.
Doo ci am yàq, doo ci am defar.
Waaw, mooy politique moom amuñ ci ak defar, amuñ ci ak yàq, te bëgguñ ko ci itam. Dama doon wax nag yenn jamono ne aw ma xaritu politicien, waaye nit yaakaar naa bu say mbir di yaatu ku nekk ngay am ak dugalante ak génn.
Dëgg la.
Yàlla dogal na jamono ji may wax ak yow, ñi ëpp ci ñi may jëflanteel waa Pastef lañ.
Ndeysaan.
Comme Yàlla boole na ma ak ñoom itam. Waneen wàllu wale muy wàllu kooku ki fi Yàlla teg, ma nangul ko lool.
Te itam maa ngi wax ne Yàlla xam na ne am na ci doxalin yoo xam ne ànd naa ci ak moom, waaye am na doxalin yoo xam ne jàpp naa ne mënoon naa ñàkk.
Kon doxalin bi nga ànd moom mooy tëj beeg yooyu quoi.
Li ma àndul ak moom daal mooy ku ne xam ne moom si boppam sax, yaakaar naa Macky Sall si boppam, muy président de la République Sénégal, moom xam na ci boppam ne moom dafa injustice.
D'accord.
Waaw, ndax xam nga li tax ma jàpp ne moom xam na ko? Dafa amoon benn jamono mu am benn cérémonie bu mu amoon fële ci diwaanu Thiès. Mu ne Sénégal de gars yëpp nangu nañ ne man liggéeykat la.
Ndeysaan.
Moom ba maanaam tabaxkat la.
Waaw, tabax.
Waaw, nangu nañ ne moom tabaxkat la, waaye liñ may critiquer de mooy injustice. Ma ne kon de xamal na ko boppam, comme xamal na ko boppam ne tontu ko boppam.
Xamal na ko boppam.
Daanaka kon loolu jarul ñu ciy sori.
Am na solo.
Yaakaar naa ñi ci biiram sax xam nañ ko, ndax toujours nga dégg ne diw sàcc nay milliards, jàpp nañ ko ak faux billet, te yaakaar na mujjut fenn.
Mais
Te yaakaar naa lii amoon fi muy Covid 19 bi, sëñ Mountakha dugaloon ci alalam. Ñi nga xam ne dañ cee luubal alal, te yow mii bi may wax ni xam nga ne diw ak diw ak diw ak diw moom leer na leen ne sax ñoom kii ñii sàcc ne.
Loolu du dara.
Te waroon déedéet loolu.
Ko barkeloo.
Xam nga réew mi yow, buñ ko doon séddale.
Non, waxal barkeloo rek.
Président Macky Sall Du la ci ëppale cër, ndax lim fi am nga fi am, dafee juddoo ñu juddoo.
Waxal barkeloo rek. Waaw, ci Sénégal, waaw.
Mu am nationalité, ñu am nationalité. Ëppalewul ñu carte d'identité, ndax benn la ci am, ñu am ko.
Waaw.
Mu am extrait de naissance, ñu am extrait de naissance.
Donte moo ñu jox carte d'identité yi mujj
Donte moo ñu ko jox, joxul ñu ko sax, waaye Yàlla ñu ko jox, waaye Yàlla da ko jaarale si moom. Moom lim ñu ëppale mooy cër boo xam ne Yàlla ko tànn jox ko ko.
Ndeysaan.
Qul allahumma maalikal mulki tuutil mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka man tashaa.
Ndeysaan, waaye cër baa ngi tàggoo. Loo noo gisee tàggatoo Macky Sall 6 mois yi ko desee nii?
Waaw.
Ak ëllëgu Benno Bokk Yaakaar, sëñ Xaadim, dama bëgg nag ñu waxtaan ci actualité nag.
Yaa ngi ma ciy dugal, yaa ngi ma ciy dugal, waaye bi mu ñaanee, bi mu waxee ne bokkuma ci ay élection, suñ kër laa day ba kër ñoom Fallou Sall sama xarit.
Ak man jaar nga ci man.
Jaar ci yow ndax kontaan gëmeewu ma ko, ñëw wax sëñ bi ne ko wallaay kontaan naa ci geste bi mu def.
Waaye nag mu ngi bëgg a yóbbaale.
Waaw, léegi nag moo tax ma ne ba mu waxee loolu ni ñu kontaanee woon. Bëgg nañu itam maanaam buy dem muy dem bu mu def lenn loo xam ne dafay ñaawal diram.
Léegi Cheikh Bara Ndiaye, Walfadjri dañoo organiser benn sitting samedi pour Cheikh Bara Ndiaye.
Mu moytu ko.
Loolu da xanaa dina sedd xol doomu daara yëpp, waaye luy doon sa gis-gis ci loolu?
Waaw, xam nga sëñ Bara Ndiaye ñu ngi koy ñaanal ci maanaam ci jafe-jafe yi mu nekk ne mu génn ci ak jàmm, ndax jàmbaar la woon.
Amiin yaa rabbi.
Te jàpp naa ne ku doon xeexal Sénégal la.
Man de loolu tax léegi namatuma jeudi.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla ñëpp dañ ko doon karitam di ko jàppoo.
Wallaay wallaay.
Di ko seetaan. Moom itam Yàlla nattu ko mu am fu mu féete te nëbbut ko.
Wallaay ndeysaan. Man mooma yem. Xam nga man dama am assumer samay responsabilité nag, gëm sa bopp.
Waaye nag na ngeen moytu politique bi bu baax nag, ndax nit ku nekk nag am na droit far fu ko neex nag, waaye dafa am foo xam ne comme lu ma wax rek, nit bu njabootee dafa am yoo xam ne daf ko war di moytu rek. Maa ngi jéggulu ñi nga xam ne sax samay nit lañ. Te ñaan nañ ma wallahi bu ma wax sax si mbirum politique. Te duma ci wax rek, waaye ci man ki ma sañ di waxal mooy ki nga xam ne ñun ñoo ko jox suñ alalu réew, mu di ko jëfandikoo. Ñoo ko jox pale ba mu dëkk, ñoo ko jox lépp. Kooku moom am naa sañ-sañ wax ak moom, mais keneen koo xam ne dafay xëccoo pour jël réew, man aw ma droit wax ko dara nag, wax dëgg fi Yàlla, te duma ko waxi dem dara. Waaye ku gën ci réew mi daal 2024, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla teg ko fekk jàmm ba benn moor bu mu amati, ndax réew mi lii dee lii Déedéet, moom waxuma kenn.
bàyyi mu sedd.
Maa ngi ñaan daal, déedéet, yow dafa am foo féetewoo. Yow ku la xam xam na ne am na foo féetewoo. Waaw, man nag maa ngi jéglu sa candidat, dama ko yërëm.
En tout cas li ma la mën a wax daal mooy moom loo fi wax lu dul buggaan a baax du jàll.
Waaw.
Léegi Waaw, léegi waaw, léegi amul problème.
kooku xaw ma ko, kooku mooy kan sax?
Yow mu ngi noonu.
Moom xaw ma ko moom, wax dëgg Yàlla. Turoo tey laa koy soog a dégg.
Sa diggante ak Yàlla.
Waaw, tey laa koy soog a dégg.
Caméra nga jàkkaarloo de.
Ma ne turoo tey laa koy soog a dégg.
Bougane Gueye Dany. Xale bu gàtt bi.
Xaw ma ko de.
Ah, xaaral ma noppi. Yow laa invité, moo tax du ma wax, mais mën nga maa aratal ci candidat yi kenn rek, comme Ousmane Sonko tabi xam lan la, Macky Sall tabi xam lan la, parce que dama gis ñoom seen réeroo dafa bëri lool tabarkàlla, te tabi'a nag. Léegoo rek loolu feeñ ci.
Man nag boo ko maag sëriñ si nga xam ne danga may laaj directement nii.
Rek nga répondre.
Déedéet.
Kon ñu dencal ko émission beneen yoon.
Waaw, xam nga Ousmane. Nañ xadat Ousmane génnee Sonko gi, mën nañ xadat Macky Sall génnee tabixa gi léegi wax la. Waaye nag ñun am na yoo xam ne duñ ci wax daal, nañ bàyyi noonu rek Ousmane Sonko, Macky Sall. Ousmane Sonko daraja ñoo xam mooy bari ba Yàllaa ko ko jox. Macky Sall réew mi mu jiite, Yàllaa ko fi teg, du Yàllaa ko fi teg, jaarale ko ci ay nit ñu voteel ko la noonu.
Waaw, noonu.
La ca des daal nañ ko teg ci loxo Yàlla, te buñ ci kenn géem a garaaw garaawloo nag ne diw Moom remplacé ko yomb ndax turam wa nangam.
Non, yooyu xam nga gars yi dox ci xel ñoom ñooy garaaw garaaw, waaye dama wax ne la tabian Macky Sall ak Ousmane Sonko moo waral nii ma demee nii ci ñoom ñaar.
Loolu nga ko gisee daal.
Waaw, loolu moo wàll si ci sama waa ji. Waaw, Bougane Gueye Dany.
Waaw, ndeysaan.
Yàlla na Yàlla sàmm leen.
Damay tooñ nag, waaye xam naa ko.
Non, non, dañuy ruube.
Jàmbaar la ci waar.
Waaye nag léegi yow duñ bàyyi nag.
Góorgóorlu ci salaire am yi muy fay rek.
Comprendre ma.
Ma ne na góorgóorlu ci salaire am yi muy fay, ndax moom gaa am yaa ngi bàyyi rek.
Gaa mi groupe des médias.
Waaw, gaa yi nga bàyyi rek.
Léegi lu ci sa gis-gis ci génnu Mansour Diop groupe des médias ak gaa yi génn yëpp sax?
Waaw, góor mu ngi góorgóorlu, waaye na góorgóorlu ci salaire yi rek te mu nekk ko démocratie rek. Loolu rek laa koy ñaan, ndax wax dëgg Yàlla loolu laa seetlu, damaa seetlu na daal xëy na bu doon fay ne mu war a fayee. Ndax yaakaar naa nit moom boo ko joxee salaire bu baax muy liggéey ci bërëb, yaakaar naa jógee ko fa du caaxaan.
Mais doylu ak Mais doylu ak ñàkk doylu nag ko moom dama lay dagg moom.
Très rare ngay dégg ku liggéey. Nit waaye nit lu doy xamut sax. Lu doy daa xamut.
Man daal moom groupe des médias moom.
Waaw, lu doy daa xamut sax.
Sama yoon nekku ci groupe des médias, mais Bougane Gueye Dany mu ngi fay ay employés am. Loolu ñoom ñoo ko wax.
Ah, waaye man daal xam naa daal bu doon fay salaire bu baax.
Te Man it bu doon man la it nag ne wax dëgg Yàlla seen taaxuraan yi ñuy def ci plateau yi, su doon may président Bougane Gueye Dany loolu dina dakk.
Man moom télé boobu sax moom daanaka duma koy seetaan sax ndax ama fa soxla.
Waaw, askan bi rek moom seen TV la ñu seetaan nangu nga. Léegi seen xaarim ñu sant la gërëm la, yow xam naa ne.
Kontaan naa lool nag ndax li may def ni sax xëy na dama lay xaw a tooñaale tuuti, ndax yow dang di sama nit.
Dëgg la.
Waaye wax dëgg fa Yàlla réew mi daal ñu ngi ñaan Yàlla. Ñu ngi ñaan sun borom di ko ñaan mu defal ñu suñu réew mi jàmm.
Amiin yaa
Nit ñi nañ fonkaat kilifa yi.
Amiin yaa rabbi.
Man nag am naa lu mu métti lool. Mooy Serigne Mountakha Bassirou. Maa ngi ñaan yow sun borom. Yàlla nga ko fi yàggal.
Amiin yaa rabbi.
Te wéral ko nag. Te aaral ñu ko bu baax.
Amiin yaa rabbi.
Man jàpp naa ne Serigne Mountakha mooy Serigne Touba.
Ndeysaan.
Te man de jàpp naa ne borom baatin la, jàpp naa ne Serigne bu ñàkk jot la. Ndax léppam jox na ko Yàlla. Jàpp naa ne ku itam kuy tëju di jaamu Yàlla di def ay xalwa amul jotu àddina. Kon kooku gis nañ nag réew mi maanaam problème yi bari na, nit ñi jaxasoo nañ, dem nañ ba amut àndatu nañu ak seen sago. Waaye maa ngi leen di ñaan sëñ Muntaxa man baxal leen ma ko fi, man bu ma ko kenn laalal, ndax kuñ sopp la.
Comme moom mbaa nit ñi mën a ko wax dara.
Kuñ yaakaar la bo ma ne. Nit ñaa ngi koy wax lu nekk ci internet bi. Nit ñaa ngi koy wax lu nekk ci internet bi, te nag man damaa defe nit ñi ñi si ëpp fuñ bëgg a xalak ko. Fañ bëgg a xalak ko wala fañ bëgg a torox. Ndax ku toll ni sëñ Muntaxa, ñu ne koy sa waajuru góor, ñu ne Sëriñ Basiiru Mbàkke. Sëriñ Basiiru Mbàkke, ñu ne Sëriñ Basiiru Mbàkke borom mi nanu baaxin xadim. Sëriñ Basiiru Mbàkke mi nga xam ne dafay ñëw Saalum liggéey fi liggéey bu rëy. Poroxaan lim fi def Saalum fii ñu bëree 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 bëri. Sëñ Basiiru Mbàkke moo leen duggul ci tariixa yoonu murid wi. Waaye kan mooy sëñ Basiiru Mbàkke, kan mooy waajuram? Cheikh Ahmadou Bamba di sa maam. Yow kooku nga xam ne dafa wone raama rasulillahi min ilahi kaw ni qadimuhu wa abdullahi. Moom buñ fi doon wax fii ba suba Serigne Touba rek maanaam mooy sa maam. Sëñ Basiiru mooy sa waajuru góor. Sëñ Muntaxa ku ko xam xam ni mu toppee woon ñi fi nekkoon ay xalifa, mu topp leen, déggal leen, jël lépp joxam jox sëñ Touba. Waaye kooku nan la ko nit di ñemee di wax yenn wax yi? Man de damaa jaaxle te tiit lool. Moo tax maa ngi dagaan ci kanamu suñu borom di ko ñaan suñu réew mi na jàmm del si waat ci nu mu gënee gaaw, te xolu nit ñi moo ànd ak jàmm, ànd ak dal gi Yàlla Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima doon wax bardan wa salaaman, Yàlla doon ko bardan wa salaaman ala Ibrahim. Kon nag ñu ngi ñaan bardan wa salaaman googu nekk ci xoli doomu aadama yi, nañ dellu si waat dexaat suñ bopp, xam ne réew mi jàmm rek moo fi xaj. Yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal, Yàlla def jàmm ci Afrique, Yàlla gën a dëppale xol yi. Macky Sall, maa ngi ñaan yal na la Yàlla wëññi, nga xam ne lu dul jàmm jàmm ko gën. Nga fexe dellu si waat jàmm, xam ne Sénégal moomoo ko, donn xoo ko, yaag nit ñee ko bokk. Suñ doon séddale yow doo ñu xëppale, ndax ñoo ko bokk, li nga yor dañ la koo jox rek. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi lay sant sëñ Malick, di la gërëm, di la ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla teg loxo cabinet Tawfekh.
Jërëjëf.
Ñun de dañuy kontaan lool def ci télé bi di cabinet Tawfekh émission. Daanaka boo xoolee ñun de daanaka mën nañu wax ne tojuñ benn site internet nag daanaka. Wala benn télé.
Toj nga.
Waaye nag dañuy wax ne Ñun ñoo bëggu di génn di wax.
Non, toj nga. Toj nga sans limite nag, gars yi mu lay laaj.
Waaye yow def ak yow émission, maanaam daf ñoo neex lool. Sans limite nag, jig naa leen, war nañ maa jox dara de.
Dégg naa léegi am nañ oto.
Jig naa leen léegi léegi, maanaam macha Allah. Ñoom ay fi mu ne nii seen mbir moom mu ngi ca kaw comme cabinet Tawfekh. Kon nag ñoom ñu ngi xam ne sëñ Xaadim moom am na lu ko Yàlla defal te nangul nañ na ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yow tamit, kan mooy sa waajur? Serigne Thierno Sall rek doy na tiitar.
Ndeysaan.
Kon nag mbokk yi, seen émission Kàggu Asrar la woon, ci caméra bi Ibrahima Sall, waaye itam ci montage bi moom la. Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng sunu gàtt xam-xam la ak sunu ñàkk fasaa. Yéen ñi nga xamante bi itam yéen a ngi seetaan, gën leen a abonné, ndax loolu mooy tax lépp lu ñu dugal rek ngeen jot ci. Kon lii lañ leen indi doon joxaat leen dig dajee, xaw ma kañ lay doon, waaye dana yàgg, ndax fii moom ku fi toog moom daay fekk ma xam la nag.
Wallaay ndeysaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.